Léegi mama, yow dafa am bërki démb live bu xew, muy xale bu jigéen boobu di pettaaw te mel ni xaw ma lawbe la, xaw ma lu mu doon, waaye daal xale bu jigéen bi pettaaw te ne dafa am jinne yi, te taxawoon bërki démb tàllaay fam di wax nee na sa nit la, nga am loo ko def, mu taxaw du yuuxu du yuuxu, nit ñi jàppee ko kaf, mu naan influenceur bi nara daanu, influenceur bi nara fay, influenceur bi nara nangam semaine bii di ñëw. Dama ragal ni kooku waxam jooju da lay bëgg a dal. Gis nga mama, déglu ma lii, boo ko déggatee maa la ko xam naa ne yaa ngi ci biir live bi toog na nga def ba dagg ne Pape Mbaye moo tax ma coupé sama foire bi ci Gambie, ne Pape Mbaye dégg naa la nga taal live. Taaluma live, Kaliphone moo taal live, ma ñëw dugg ci, waaye taaluma live. Comme yow ni nga def ba dugg ci live Rimus, toog fa di wax. Gis nga Rimus moomu, soo gisee crédibilité am taxaw ba su taalee live sénégalais yëpp dem toog, dafay teg ci taabal ju leer. Bien vrai que saay-saay la, bien vrai que xale yaa ngi koy wër, kenn mënu koo gis, kenn xamu ko, waaye yow bu dee da nga dem foofu pour victimiser wu, pour ñu jàppale Rimus, loo koy indil day leer. Rimus day toog nga tegal ko lu leer naññ. Bu doon dafay def comme nii nga def nii, kenn dootu ko seetaanati. Yow mama, da nga foo. Kaay ma wax la lan moo tax da nga foo. Kaliphone décarté wu la, man mii maa lay décarté te toogal ma wax la li tax da nga foo. Gis nga Olof Njaay dafa ne, tubaab dafa ne, muy anglais, "What goes around comes around." Olof Njaay ne lépp lu waay leble, tôt ou tard day ñëw fayeku. Mama, tey su ma doon yow, da ngay julli ñaari ràkk, nga naafile, nga jéggalu suñu borom, jéggalu Maam Njaay Savon, jéggalu Zal Mbay ma ca kaso ba, parce que da nga ñëw victimiser wu, dóor leen ci kaw sénégalais, te sénégalais ay benn nopp lañ. Ma delluwaat ca kaaba xewoon, la xewoon ca live rox ba lay delloo, parce que yaa ma dugal ci coow li, jaay ma àddina ne Pape Mbaye tax ma bàyyi sama foire ba. Foire ba nag, yaa xam lan moo tax nga ba ko, ndax xam naa ne Gàmbi moom, wax fa dëgg Yàlla, bëgg nañ Sandara. Gàmbi moom bëgg nañu Sandara. Yow nag xam naa ne am na Gambien ñu la sopp, waaye Gàmbi moom bëgg nañu Sandara, te jamono bii du jamonoy woote Gàmbi. Gars yi, ma wax la heure dem Gàmbi. Gàmbi doo fa dem jamono bii. Gàmbi décembre nga fay dem, janvier, février, novembre ba mars. Moment bii boo fa demee, tàngaay baa fa nekk ak taw ba, day taw, tàngaay ba, taliya rëgëj rëgëj yi, immigré yi ñëwuñu. Immigré yi ñooy ñëw di ambiance biir Gàmbi, di xew, di dem ci foire yi di jënd, waaye du ña dëkk Gàmbi. Ña dëkk Gàmbi ñu nga toog toppatoo seen soxla, di jaamu Yàlla, di lekk, di naan. Kon boo demoon tey, xam naa ku baax ku la bëgg moo la ne annuler foire bi, nga bëgg koo annuler, xamoo noo koy annuler, nga jékki-jékki taxaw ne xaar ma jiin ko Kaliphone ak Pambaay, waaye doo ma ko jiin. Nee naa la man rab yu ci Sandra man nekkul ci man. Man sama rab góor jigéen la, man rabu góor jigéen laa yor, waaye dama ko tuubal barki dem bi ma demee màkk def ko ibaadu. Man maa la gën a garaaw fuuf, sangu ne biram jigéen. Man boo ma yuuxoo, nee naa la def taatu ñun juutu la ñuulal sama taati. Lenn rek ma metti li tax wanaguma la sama taati, parce que dama bejjaaw te ñuulalaguma. Tey ci guddi laa war a ñuulal, préparé Wally Seck bi àjjuma, waaye bu ma fekkoon ma ñuulal léegi ma won la lu la jommal. Mama, Maam Ndiaye Savon, ñaari nit yu différent ngeen. Maam Ndiaye dafa nekk dof bu amul xel, baaxam ëpp, mu nekk koo xam ne bu ko nit cokkaasee day génn rek yuuxu, génn li ci biir xolam, du la ko jàppal. Yow nag nga nekk koo xam ne dangay ànd ak nit, soo amee lu la metti nga téye ko, boole ko di kaf di reetaan, te fekk yaa ngi mere nit ki ci biir xol. Yow loolu moo la jaxaseeg Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye boo ko tooñee mu génn tàllaayi fam, mama vulgaire, mama vulgaire. Sénégalais yi nga xam ne ñu ci bari dañoo bañ Maam Ndiaye ndax ci jomam ak liggéeyam, ñu génn taxaw ñoom ñëpp jàkkaarloog Maam Ndiaye ne ko dangaa fuy, dangaa bew. Yow booba nag yaa ngi toog am lu la metti di liggéey ak Maam Ndiaye, waaye yaa ngi ko yéene lu bon, parce que yaa ngi fa gis loo xam ne neexu la, te loolu jikkoy rànki ñi la. Nga téye loolu bëgg a naqaral Maam Ndiaye. Joojo golow ubbi palaasam. Li waral Maam Ndiaye say ba nga yuuxu keroog, joojo golow ubbi palaasam, mu leer la ni yow yaa ngi ànd ak Maam Ndiaye, Maam Ndiaye sa nit la, te Maam Ndiaye ak joojo ay rival lañu, nga taxaw di féliciter joojo golow.
Maam Ndiaye nag taxaw gis ci boppam, ndax barki démb yàggul lañ la ngénte, mu ñëw taxaw indi teraanga, indil la wërsëg, indil la lu ne, defanteeg yow lu baax. Nga taxaw tudd ñëpp seeni ndawtal, tuddoo ndawtalu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye loolu metti ko rok su tàllaay fam mu wax loolu, te bu doon keneen noonu lay defee. Man mii tey barki démb ba ma gisee Cheikh Ahmed Cissé fii ci North Carolina, munoon naa siif taxaw ci kaw siis yi wax ay bal taxaw kii, waaye la ma ko doon wax yëpp maa ngi sóoraale, parce que dama sóoraale ne jubóowul ak Kaliphone, te Kaliphone sama nit la. Cheikh Ahmed Cissé vidéo naa ko, waaye am na vidéo yoo xam ne sax dugaluma ko, parce que damay bañ dugal ko Kaliphone gis ci boppam. Xam naa ne sax du ci gis boppam, mais nit noonu ngay sóoraalee sa nit. Ma ne duma ko dugal. Cheikh Ahmed Cissé ci boppam moo ñëw ne ma: "Mbaaye, xanaa juboo nañ?" Ma ne ko: "Kañ ngeen juboo?" Mu ne ma: "Kumba Gawlo jubóole nañu." Looloo tax ma am fi sax taxaw di jàkkaarloo moom. Waaye Cheikh Ahmed, ba ñu jàkkaarloo, dama ko doon wax naa ko: "Cheikh Ahmed, bàyyil Kaliphone, juboo leen, sa nit la, nangam ak nangam, bàyyil rox, bàyyil nangam, di defar ci suuf." Mais tey su ma juboon rek songu Cheikh Ahmed Cissé, te moom jubóowul ak Kaliphone, te Kaliphone sama nit la, ñëpp xam maa Kaliphone. Kaliphone mën na ko bañ a jàppee dara, Cheikh Ahmed mën na ko jàppee dara, parce que Cheikh Ahmed nit la. Kaliphone ni mu nekkee nit, Cheikh Ahmed noonu la nekkee nit, parce que nit doo ko xam tant que wéetoog moom. Léegi laa ko wax, ma ne ko: "Yow nit ku baax nga, nit ñee la xamul, waaye nit gënu la." Mais tey bu ma jugoon tey tëb, nit ñi mën nañoo jug wax a wax a wax ba Kaliphone mere ma. Mais dama sóoraale lu bari ba xoola barki démb keroon ni ma def ba fexe ba Cheikh Ahmed Cissé nekk ci laay bi, Kaliphone dugg, ñu ñëpp ñu dugg, ñu ambiance. Yow noonu nga waroon def, parce que xam nga ni Mame Ndiaye Savon ba Jooju Golo génnee këram gi, Sénégalais yëpp dañoo jóg di naqaral Mame Ndiaye Savon, naan ko joojo duma na la, joojo nangam na la, joojo nangam na la. Nga waroon a nekk ci wetam, te xam nga nag bu la nit ñi xamee ginnaaw Yàlla, eey, Mame Ndiaye Savon tax ñu xam la. Bu lëkk lekkee alalam na ko gërëmee coy. Tey bu ñu taxawee, Mame Ndiaye Savon moo tax ñu xam kuy Maman Vulgaire. Yéen ñii ñëpp, Mame Ndiaye Savon moo tax ñu xam leen. Loolu moom nañ ko ko nangul. Mais ba nga ñëwee, dañoo taxaw nga victimiser wu yuuxu. Ca laa la njëkk ne ma ne Mame Ndiaye dalal, Maman Vulgaire dalay jaay sénégalais. Yéen ñi nekkoon ci live bi mën ngeen fàttaliku lu man leen Mame Ndiaye, mama dalay jaay sénégalais yi. Ñit ñi naan déet mbaay, ma ne leen xam naa mama ban façon la. Mama day jaayaate. Nga jaay Mame Ndiaye sénégalais ba sénégalais yëpp jéppi Mame Ndiaye, ëlbatu ko ñëw ci sa kaw. Dama ne la Adji Mass dafa dof, wérul. Adji Mass dafa dof, wérul, waaye Adji Mass moo la gën a sincère. Hey, dama ne bu ñu paree nag kuy taf tafal, waaye bu ngeen may taf, jël leen photo bi ma demee màkk muy taw ci sama kaw, ngeen taf ko. Waaw, waaye dama bëgg ngeen déglu, ndax yéen émotion ngeen di doxe, du ngeen xalaat, waaye da ngeen di déglu ma décortiquer leen cas bi ni mu demee. Adji Mass wérul, Adji Mass dafa dof, dof bu neex la rek, waaye soxorul, iñaanul. Adji Mass keroog ba mu nee salaamaaleykum ñuy waxtaan, daa commencé wax, ma ne ko Adji Mass coupeel, ndax yow sa bopp bi ndox newu ci, ku la topp dina la enregistré. Dafa am nit ñoo xam ne dañuy wër rek di wax, te li ñuy wax dëggul ci ñoom. Gis nga audio Adji Mass yi génn, barke alxuraanu karim, waxu ko pour bañ ay nit, waxu ko, dafa am yoo ñu neex ñoo xam ne nii loolu mooy seen jikko. Mais yow wax fa dëgg Yàlla, yow ni nga mel dafa bon. Kaliphone wax na ko, nga baal ma nag, ni nga mel baaxul. Barki démb da nga koo wane fii, Bijou Ngoné taxaw ñu koy saaga ndey, nga def sa vidéo yéeg ne yéen ñi nga xam ne da ngeen ma bëgg, bàyyi leen Bijou Ngoné mi ngeen di saaga ndey, bu dee bëgg ngeen ma. Mais yow Bijou Ngoné lum la mënti defal, Mame Ndiaye Savon lim la defal moo ko ëpp. Bijou Ngoné mënu laa defal lu la Mame Ndiaye Savon defalul. Tey bu la Bijou Ngoné xamee, ginnaaw Yàlla suñu borom, Mame Ndiaye Savon moo tax. Mame Ndiaye Savon feebar fii, àddina bépp ne dafa dof, muy yuuxu di simmeeku, ñu naan ko Sandra, muy yuuxu di tëb, yaa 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 yaa, di përier taxaw, àddina bépp toog, mu ne la: "Mama, maa ngi jéggalu, ñëwal nga seet si ma." Ay mama, ñëwal, woo la ci biggu nit ñi. Mama, su doon gor nga, foofu nga waroon a dem. Yow tiyaaba boo xam ne dafa la waroon a dugal àjjana, loolu da nga koo yàq mama. Tiyaaba bu rëy, nit ku feebar, nit kuy waaj a dee. Nee naa la benn caga toog na tiim teen, gis xaj bu mar naan, mu naan ba pare jël ndox mi, jël coquette bi tànkal ci xaj bi, xaj bi jël naan, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, dugal ko àjjana. Mama Mame Ndiaye Savon feebar, yow mama Vulgaire nga toog, Mame Ndiaye di la woo, oyofal boppam, wàcce boppam ba àddina bépp taxaw di ko déglu, mu ne: "Mama Vulgaire, ñëwal." Soo doon nit nga, da nga waroon a jug taal sa oto bi Nga dem ànd jeeg sa jëkkër, ngeen dem ba ci Maam Ndiaye Savon, ngeen toog. Bu ngeen toogee, nga jàkkaarloog moom. Bu boobaa sénégalais yu baax yi dinañ la gën a bëgg, parce que dafa am sénégalais yu bon, am yu baax. Yow yu bon yi ci ba ñu ci bari, ñu ci bon yi ñoo la topp, jënduñu, jaayuñu, defuñu, mariirandoo lañ lay koy. Waaye am na ñu baax ñoo xam ne nii tey dañoo bëgg lu baax. Tey yow boo defoon loolu tey, nit ñi dañ lay gën a nawloo, wan la ni nit ku baax nga. Waaye da nga taxaw ne kàkk ne katar. Te barke alxuraanu karim, boo feebaroon yow bay waaj a dee, fekk yow rey nga taawu Maam Ndiaye Savon bu jigéen bi mu am, yàlla na gudd fan. Soo woowoon Maam Ndiaye Savon à live, Maam Ndiaye Savon day ñëw, wallahi al azim. Yow boo feebaroon, ñëpp di la jombat, di la ñeewantal, nga woo Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon fekk si la. Waaye defoo ko, da nga toog ne pat, nit ñi di saaga Maam Ndiaye Savon, ngay dem di tapoter, di reetaan, di yéeg ci live. Tey ñooñu nga doon yéeg seen live, di leen may ay kër, di waxtaan ak ñoom, di xàppi, di leen wan ni lii ngeen di def Maam Ndiaye Savon neex na ma. Yàlla ëlbati na carte gi, ñooñoo la taf tey di la saaga ndey. E ku aaye wal sa moome, wal sa moome, ku aaye wal sa moome. Mama aye nga, aye nga, séeri Cheikh Ibra aye nga, jaabi teema juwaalo jaabi teema. Toogal, toogal nen na tuuti. Boo paree nag baal ma àq nag, ndax damay wax. Dama ne ñooñu doon saaga Maam Ndiaye Savon, nga ciy kontaan di ci tappate, liñ naan le malheur des uns fait le bonheur des uns fait le bonheur des autres. Ñooñu tey ñoo toog tey di la saaga ay ndey, di la xas, di la wax lu mel ni talaatay ndeer. Xam naa naqar googu nag, li ma la ne yow tey bu la Kaliphone doon bëgg a détruire, du jóg pour woo nit ñi pour yàq la. Kaliphone bu jugoon pour toroxal la, day toog rek tafal la laay, parce que yow ñi gën a ragal taf ci nga bokk, ñeme woo ku lay kaa. Tey ñooñu nag ñoo la perturbé, nga bëgg sénégalais yi yërëmaat la, nga jóg ne xaaral ma victimiser wu, dóor Kaliphone ci kaw sénégalais yi, su ko defee sénégalais ajaat ma. Déedéet maman, déedéet, loolu mënta ne te du mënta nekk te du mës a nekk ilaa yow mi diin. Waaw, léegi nag loo def xam nga, loo deful xam nga, ku wéet xam sa bopp. Keroog tooñ nga Maam Ndiaye Savon, tooñu la. Yow yaa yéeg ànd ak ñoo xam ne ay noonam lañ ba pare, yaa ngi toog ci teraanga, mu lay defal teraanga, nga ngénte mu ñëw toog ci sa wet. Te ñi ngay faral di leen félicité keroog ba nga ngéntee, ñëwuñu, wuy si wuñ la, yónnee wuñ la kuus, yónnee wuñ la meew, ruyaluñ la, defaluñ la njambaanu Dakar, defaluñ la buy, yónnee wuñ la saabu. Maam Ndiaye yëkkati xaalis bu bari jox la ko ba pare ci suuf, ñëw sa biir kër, nga jigoon ko turandoo, tudde woo ko doom benn rek, war nga ko, nga jël tur ba tudde ko ku ko neex, mu toog jàkkaarloog yow, géwéli bàkk, loo maye mu maye la ca des. Nga pare toog dem di félicité ñeneen ñoo xam ne defaluñ la lu baax. Maam Ndiaye Savon mer ci, ñëw toog ci live Rox di wax, nga génn yuuxu, victimisé wu, yàlla na ma yàlla atteeg moom, yàlla na ma yàlla atteeg diw, yàlla na ma yàlla atteeg nangam, di prier naan waay waay, damay xaru, damay dee, wuyaayooy. Ñu naan la noppil, nga naan déet, bàyyi leen ma ma naan, ah waay yooy. Dama ne loolu yëpp, même ma ñëw, même ma ñëw Fatou, ma daane, même ma daaneel, même ma daaneel, dinaa la bloqué. Yaa ngi dégg? Même ma daaneel, yaa ngi dégg? Donc loolu ba nga ko defee, xam ne sénégalais yi dañoo sensible te ñu ci bari dañoo naaféq, ñu jóg ànd ak yow. Nga jóg téye bës boobu, xam nga ne yow, le plus que sénégalais yi di bañ Maam Ndiaye Savon, le plus que ñu lay bëgg, nga bëgg ñuy toroxal Maam Ndiaye Savon nga kii. Léegi nag loolu moo ëlbatiku tey ñëw, loolu moo ëlbatiku tey ñëw. Waaye bu ñëwee da nga koy muñalee yàlla, doo jël di ko wiir ci kaw nit ñi. Nee naa la fàllu mi existé wul, yaa xëy créer sa fàllu, yaag sa jëkkër, yéen a créer seen fàllu, jël appelu Kaliphone, sa jëkkër daayal ko, ngeen daayal, ngeen def seen compte, ngeen toog waxtaane ko. Parce que tey bu doon fàllu daa existé, Cheikh Ibra du ci bokk. Gis nga Cheikh Ibra, dir bu set day taxaw effacé wu. Cheikh Ibra bu ñu amee dëgg day taxaw effacé wu, du feeñ, parce que day xam ne jabaram ci dëgg lay de. Waaye Cheikh Ibra dafa xam ne nii lii dil la, moo tax mu dugg taal live fam, nga taal sa live. Waaye dama la ne ñun ñoo leen ëpp bopp. Kaliphone rabu tukulóor la yor, rabu banduraabe la yor, rabu nu mu tudd, ceddo mbeju gànna la yor. Waaye man nee naa la sama rab Stéphanie la tudd, maa ko tuubal def ko ibaadu, léegi mu nekk jullit.
Waaye ñun ñoo la gën a garaaw. Bu ñu jël nag di ñu jaay ci àddina bi. Fàllu existé wul, yaa laax kooki, laax bi nëbb kooki. Génnal nga jéggalu Kaliphone Sall, nga jéggalu Maam Ndiaye Savon, te xam ne nag la karma existe. Dangaa tooñ Maam Ndiaye Savon, jël ko ëlbati ko, dóor ko ci kaw sénégalais ba nit ñi bañ ko, jéppi ko. Te yow xam nga ne yow sénégalais yi bëgguñu la, Maam Ndiaye Savon lu ñu bëgg. Yow xam nga ni sénégalais yi ku ubbi seen xol Maam Ndiaye Savon lañ ci fekk. Ñi nga xam ne dañoo iñaan ak ñu soxor ñi ak ñi nga xam ne xëyuñu gontuwuñu, mënuñoo gis ku tekki, mënuñoo gis ku am lu baax, mënuñoo bëgg ku baax, mënuñoo gis ku am jom, gis Maam Ndiaye Savon teraangaam ak alalam ji mu am, ñu jippi ko, bañ ko. Ndax sénégalais ñu ci bari dañuy ñeewaate, dañuy iñaane waate, ñu ci bari seen xoli neexul. Ñooñu ñoo ñëw ànd ak yow pour fal la, pour bëgg Maam Ndiaye Savon di am lu ko naqari. Waaye yow xam nga ne tey sénégalais yi bu ubbi woon seen xol, Maam Ndiaye Savon nga ciy fekk. Nga ne xaaral ma profité ci loolu. Lu dul dëgg nag du yàgg. La nga defoon nag moo ñëwaat fii ci pénc mii nga taxawoon tey ak sa bopp, toroxal Maam Ndiaye Savon ba mel ni talaatay ndir victimisé wu. Tey ci pénc mii nga ñëwaat, Yàlla daaneel la fi ba nga daanu, parce que li la génne sax tey xëy xamoo ko. Li la génne def loolu lii tey, yow li nga gën a réccu ci sa àdduna mooy génn bi nga génn taal sa life naan Kaliphone. Bu réccu doon am yombal xiyaam, bu la Yàlla ne woon mama loo réccu, di nga ko ne man lan moo tax ma taal sama life naan fàlloo ma nangam. Tey lii moom da nga daanu te xamoo li la daaneel. Barki démb xale bu jigéen bi wax na la ko, pettaawkat bi mu naan jinne Michel, jinne Jean, di dóor poojami naan jinne nangam, jinne nangam, jinne Móori, jinne kan Sandra, jinne Xarjata, jinne nangam. Nit ñi foog ne day wax, mu jékki-jékki naan influenceur bi nar a tojle, influenceur bi daanu daa une semaine. Man gëwma ay pettaaw, waaye xale bu jigéen bi li mu wax a ngi nii. Te ba nga yéegee li nga wax mënoo communiquer. Da nga yéeg nga taxaw ne ko woo nga ma, waaye dama la def appel à déranger. Man dama def sama téléphone appel à déranger, appel do not disturb, mooy ne dérange pas. Nga am say nit ñu lay xeexal suba ngoon guddeeg bëccëg, fonk la, teg la ci place, yëg la, di joxe seeni bakken. Suñ la bëggee jot nga def leen appel à déranger, ñoom ñuy rey seen bopp. Dama ne yow xam nga ban façon nit nga. Yow da ngay ànd ak nit ñi ci soo leen bëggee utiliser, utiliser leen, waaye joxoo leen seen valeur, joxoo leen seen gëdd, faale woo leen. Bu xeex jotee nga jël leen ci kaw nit ñi ñu xeexal la. Soo leen soxlaa pour am sa intérêt nga xeexa, nga ñu defar la sa intérêt, nga am li nga bëgg am ba pare. Yow utilisateur nga, yow user nga. Wax naa ko, yàgg naa ko wax, ma ne leen xale bi dafa muus, user la. Xel mi nekk ci yow nekkul ci Maam Kumba Xabu. May ma ma ñëw, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, may ma daaneel. Déedéet, déedéet, Fatmata daf maa laal, may ma rek ma ñëw, may ma ñëw. Daf maa laal, daf ma laal, daf ma laal, defal ma vidéo tasaare ko nii. Waaw, may ma, may ma, xam nga yow barki, may ma, barki démb yow yaa ngi wax te sa jëkkër sax dafa yëg nga ne ko duma saagoñ la sa yaay.
Fatima, may ko tuuti mu eggali, après di nga wax sa parole.
Mais ma eggali nag Fatima, yow it nag sama xarit bi maa ngi lay déglu, dama lay topp. Yow mama use nga, da ngay usaate. Yow boo amee intérêt ci nit ki da ngay ànd ak moom, waaye doo ànd ak moom ci xol bu rafet, doo ànd ak moom ci xol bu sell, doo ànd ak moom ci da nga ko bëgg. Yow da ngay ànd ak nit ba am li nga bëgg, su ko defee nga rocceeku. Waaw, da ngay profiter ci doomu aadama. Use moom la américain di wax use, profitar moom la tubaab di wax profitar. Utiliser, da ngay utiliser doomu aadama. Yow ñi ngay àndal ñëpp da nga leen utiliser, même ñi lay xeexal sax da nga leen di utiliser. Yow da ngay utiliser nit. Maam Ndiaye Savon noonu nga ko defoon utiliser ko. Bijou Ngoné mi tamit noonu nga ko defoon utiliser ko. Yow da ngay utiliser nit, da ngay utiliser. Xëy na sa jëkkër rek nga dul utiliser, te xëy na moom tamit yéen ñaar da ngeen utiliser te parce que Kaliphone wax na benn wax bu am solo, nee na keroog ba nga biiree am problème, sa jëkkër dala faa bàyyi dem Chine ci chinois ya toog, Maam Ndiaye Savon nekk sa jëkkër. Waaye ba mu xamee ne tey xaalis bi am na, teraanga am na, bu jugee Chine dina ñam ci dara, dafa ñëw toog ak yow di sëy ak yow sëy bi. Kon ñaari user yu daje ngeen, intérêt moo leen boole. Kon maam, kon mama, man màgget laa, nee naa la booy wër buzz man ci man nga koy fekk. Man ca Senghor laa, te ñoom Senghor mooy seen maam yi, àndoon naa ak ñoom ba am buzz, te buzz bi ba tey maa ngi ko téye. Seen yaay yi ci jamonoy Abdou Diouf, seen yaay yeeg seen papa yeeg Ablaye Wade, ci laa amoon buzz bu rëy ba ñu naan mbaaye am mbaaye indil mbaaye, terewul maa ngi téye sama buzz ba yéen xale yu juddu 2000 ngeen fekk ma ma ànd ak buzz bi. Te seen sëti bu ñu juddoo dañ ma naan maam mbaaye, ma naan leen maam sama sët yaa ngi nii. Kon man dama xam naka la ñuy defaree buzz. Kon yow xamoo ni ñuy defaree buzz, waaye nag lépp lu sincèreul ëllëg Yàlla da koy démasquer. Ñàkk sincérité gi nga def ak li nekk ci sa biir xol bi te wane woo ko, ak li ngay def di ko wane ci biti te fekk nekkul ci sa biir réel mama, loolu la Yàlla wane tey, jaarale ko ci Fàllu mi, te Fàllu moomu existé wul. Li ma lay wax nag mooy nga baal ma man première fois, man ma maa lay baalu, maa lay jéggalu, waaye yaa ma tudd moo tax ma tudd la.
Te man ku ma yóbbu ca marché ba di ma fa jaay, ma bala fa. Maa la baal lii ma la wax yëpp, maa ngi la koy jéggalu, di la ko baalu. Ma pare julli ñaari rakk, jéggalu ko. Bul dem nag ca maam Saliou di ma kalaameeg moom. Boo demee ca maam Saliou di ma kalaameeg moom, ne ko Pambaay, maam Saliou bu la nee kuy Pambaay, nga ne ko Pambaay ma ne États-Unis, maam Saliou dina la ne mbaaye may lëmbal, mu ne la waa, mu ne ko bàyyi ko. Comme yow ku la koo joteel yóbbu ko ca maam Saliou, boo demee maam Saliou dina la yee mbaaye mii du ma dugg ci ay affaire am, mbaaye may lëmbal, mbaaye may supp jalañ, mbaaye may baara mbay. Kooku ca sama génération la woon. Keroog ba ma génnee àddina, mbaaye fekkee na ko ba dem Touba jooy yuuxu supp jalañ prier ànd ak sama njaboot ak samay doom. Maa la njëkk ci maam Saliou gi, yow da ngay soog a judd. Maam Saliou dama daan toog ci ay suufi tànkam di ànd ak soxna Moomi Kebe mi ñu joxoon sëñ Moustapha Saliou, di toog ci suufi tànkam ya ak loxom yu sedd ya ak yaram gaag teeyam gaag kaamin gaag xale ya wër ko, ñuy toog noonu, ma koy xool di ko xool, sama karaw bopp yi di dox. Kon yow boo demee ci maam Saliou, man bu ma wooyee maam Saliou, maam Saliou dalay fekk ci kër. Bàyyil maam Saliou, defu la dara. Génnal ci li nga nekk, nga sincère, ànd ak nit ñi. Bu dee da nga bëla, nit ñi xam ne da nga bëla. Su dee da nga weex, nit ñi xam ne da nga weex. Nga ànd ak say xarit te xam ne lii réseaux sociaux la, lii réseaux sociaux la. Soxorante bi jaru ko, iñaanante bi jaru ko, yàqante bi jaru ko. Yéen ñëppay ànd. Wax naa ko léegi, Aji Maas tey audio yii ñu génne tey, barke alxuraanu karim, Nogay Kara mim ci xas, Maam Ndiaye Savon mim ci xas, keneen ak keneen kum ci xas, képp ku ci amoon problème boo taxee yow Aji Maas tey, Maam Ndiaye Savon tey, li Aji Maas xuloo na fekk Maam Ndiaye Savon. Li ma lay wax ne la Aji Maas bo audio mi lu mu bon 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 taxul Aji Maas soxor. Aji Maas xuloo na fekk Maam Ndiaye Savon, ñu jote fi ba àddina bi di coow, ba Maam Ndiaye Savon ne ko restez chez vous. Keroog ba Maam Ndiaye Savon toogee naan Aji Maas, Aji Maas dafa dem kër Maam Ndiaye Savon toog lekk fa dibi. Nit ñi naan ko da nga ñàkk fay demee, xoolul commentaire nit ñi. Dafa dem toog jàkkaarloog Maam Ndiaye, xam ne bu ma ñëwee Maam Ndiaye dina soulagé wu. Aji Maas fàttaliku démb. Kon chapeau à Aji Maas. Te yow loolu Aji Maas def, yaa ko waroon def. Mami Kobra, fi nga jaar ak Mami, fi Maam Ndiaye jaar ak Mami Kobra jaaruto fi. Yow Maam Ndiaye musul taal live ngeen di saagante ndey. Maam Ndiaye Savon yekkante naag Mami Kobra lu mel ni talaatay ndeer, te Mami Kobra daa dagga biyam ñëw fekk si Maam Ndiaye Savon toog, àddina bépp toog. Yow nga topp ko leeru di reetaan mel ni elu, nga mel ni elu ma ca France, sama doom ju rafet ja. Nga toog jàkkaarloog écran bi, nga ni man mii ngay kii hey mama déedéet, man tooñu ma la. Dañoo toog fii nga nar a tuumaal Kaliphone, ma dugg def sama analyse, parce que man je ne suis pas stupide, je suis tellement intelligent. Amérique laa ne, ba ma jugee Sénégal la sama xel mi baax. Ba ma jugee Sénégal la sama xel mi, dama ñëw fekk Kaliphone Sall di waat, di waat ci bakkenu doomam ak ci bakkenu ndeyam, di naan jay na baak nangam. Ma ni ko jarul waat. Ma dugg xool capturé bi nga capturé, ma gis ni capture bi da nga yéegal rosa bi, da nga koo yéegal ba ci kaw ba muy laal numéro bi. Ma ne la mais yow lan moo tax nga laal, nga jël kii bi, effaceur bi, rosa bu verte bi, lan moo tax nga kii ko? Xëy na numéro beneen bi ngay nëbb. Lan moo tax yow nga mën a nëbbaale ba ci kaw ba mu laal numéro bi? Ci laa duggee, ma ne Kaliphone Sall, mu ne ma ah, ma ne ko lii du yow, parce que bu doon yow appel bi duñ ko nëbb, dañuy wane appel bi, parce que sénégalais yi dofuñu. Mais nëbb biñ ko nëbb am na lu ci luus. Lii laa wax. Ma ne la mama, barki démb laa nekk Kentucky, ñu ne ma mbaaye mama mi ngi lay woo, nee na day dem Gàmbi. Ma ne la ah, man day mama, wax fa dëgg yàlla, bu ma woowee Gàmbi dinaa ci jàpp, ndax Gàmbi yeey dañoo baax te dañoo mën a def teraanga. Salon ba ma nekkoon ma wax la fa lu baax. Mais ba lii amee, man la mama, bu dee foiru Gàmbi bi moo tax nga nar a indi coow lii, boo demee Gambien dinañ la ebel, dinañ la namburul, dinañ la palaasaasal, dinañ la toggal obiyaata, dinañ la toggal benn cin, dinañ la toggal domadaa. Lii de laa wax. Nga génn ne foire bi bàyyi naa ko. Yow xanaa booba daa fekk nga bàyyi woon foire bi. Sénégalais yi da ngay taxaw génn ak ñoom, moomuñu la, sàkkuñu la, binduñu la. Gis nga sénégalais yi dóoru guñ fi kenn, sénégalais yi lekkaguñ fi kenn, sénégalais yi reyuñu fi kenn. Sénégalais yi dañoo bipolaire. Man maa ngi nii, bu ma leen neexee xas leen léegi ñu saaga man day ñoom ñëpp, su ma neexee neexal leen ñu ne ma mbaaya yaa baax. Man nii laa nekkee ak sénégalais yi. Tey bu ma leen xasee ñoom ñëpp saaga ma ndey, taf ma, yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, su ma leen neexalee ñu ne ma mbaaye yow la ñu bëgg ñun Sénégal. Donc tey yow boo jugee yow Nga bëgg a jàkkaarloog Sénégalais yi, da ngay taxaw nga wax ne Sénégalais yi, man kat organiser woon naa foire, waaye dama koy bàyyi parce que lii ak lii. Mais doo tëb nga ne Kaliphone Sall moo jug pour nangam la, Kaliphone moo jug pour nangam la. Am na yoo xam ne Yàlla du ko seetaan et le temps est le meilleur juge. Dafa am yoo xam ne da nga ko defoon, yooyu mooy ñëwaat. Moo tax nit booy def toujours na ngay xalaat lan nga war a def.
Kali, déglu naa ma Mama Vulgaire, ma déglu la. Mu am ni nga commencé woon. Bu dee mama daf la tooñoon benn, dafa am ni nga commencé woon, mais ci biir danga dem fayu ba toñardi. Kali, boo nekkee ci réseaux sociaux nga ne influenceur nga, man dama lay wax li ma xam ci influence, mun nga koo laaj keneen tamit. Mama Vulgaire su ko neexee fi mu toog noonu mu am événement, même bu dee bokkul ci yow sax, bokkul ci say favorite, war na laa mën a use yow sa buzz bi la Yàlla may, étoile bi la Yàlla jox, mu utiliser la, dóor la, créer benn sorte de punks may boppam pour mun a duggaat ci programme bi muy waajal. Nga fekk ci ko ci loolu, nga jàppale ko ci loolu. Ci géemu influence la bokk. Amérique bi ngeen nekk noonu sax moom Pambay gis na ko, dañ koy def, borom influenceur yaa ngi koy def, Nigeria, Ghana, partout dans le monde ñoom dañ koy def. Man su ma neexee tey ma def ko sama diggante ak yow, mun naa koo def sama diggante ak keneen ak keneen ak keneen. Kali, mama bu dee dafa dem uti ku mu munti doon wareeva, mu ne kooku mu dañ ko ne que ne yow la ak ñoomi seen ak lu fi munti jàll. Wax nga ko ba génnee preuve yi teg ko, ñun yépp ñu déglu ko. Yéen ñii dinaa dessin dessin fii sama kër la, Kali.
Eggalil, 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 s'il te plaît, eggalil, aha.
Alright Kali, bi nga demee ba nga won ko rek ne du yow rek, dafa waroon a gàtt. Mama li mu ci bëggoon am na ko, parce que lii la ñuy naan influence. Moo xam fallu boobu existe, moo xam existé wul, mais du moment que tudd na la rek, mu xam ne que ni xolu picc nga yore, di nga génn, génn nga, li mu ci bëggoon am na ko. Mais Kali, dafa am li ma la bindal ci commentaire yi, xam naa ne bàyyoo ci xel. Dama la ne muy mama, muy Maam Njaay, ñoom ñaari yépp say rakk lañu, jël leen nga uuf leen. Muy mama, muy Maam Njaay, man ñoom yépp laa boole, rakkoo leen, njabootoo leen, jegew ma leen, xaw ma leen. Yaa ngi dëgg li ma lay wax, mais gis nga jàmm ak yéene ak li nga xam ci Maam Njaay, xëy naa Yàlla dogalul nga sëkk loolu ak mama. Mais gis nga ñaari camp yi ngay gis nii yépp ci biir internet bi, lëba joona boo xamante ne que ne ku ci nekk ne mun nga su la neexee nga féetal la sa bopp ak ku la neex. Mais fii yëkkati kenn wàccee kenn ki, man su ma sañoon loolu moo dul am, surtout yéen ngeen di ay tonton. Man dëgg naa mama di la naan tonton, jox cër, facilité bi keneen mun a am ci communication, mun a toog di papa papa ak am na ñoo xamante ne que mënuñu koo def. Foofu mooy différence bi. Ku ci nekk da nga am sa caractère, nga am ni ngay doxalee. Yéen a ngi dëgg. Mama mun na bañ a neex nit ki, ku mu nee bul ubbi sa xol nga dugal ko ci. Mel na ni mu mel fii, ku ci nekk da nga am commencement, te fu waay egg tey xëyoo rek tëb rek naaw egg fa. Yàlla day jaarale ay mbiram ci ay sabab. Dëmb métti woon na ci moom, xëy naa ngeen fekkee ko tey, Yàlla teggil na ko lu ci bëri. Loolu yéene la boo xamante ne que man yéene naa ko, te ñun yëpp dañu war a booloo ñu yéenee ko ko, ñu gën koo dooleel mu gën a avancé, parce que Sénégal dafa métti. Kali, muy mama Mam Njaay bi ma ko gisee ci situation bi métti na ma métti boo xamante ne boo xoolee sa appel manqué woo naa la ci, parce que dama ko sentir, c'est comme si sama biir gaño la jóge. Ma di ko ñaanal Yàlla teggil ko loolu noonu mu doon dund muy feebar bi. Bi ma ko gisee mu koy répété, ma ne alhamdulilah rabbil alamina. Ñi ciy toog yépp ci réseaux sociaux yi, ñi doon ay xale di góorgóorlu, ku ma ci ñaanal safaan, Yàlla na sama njaboot na ci jiitu. Ma leen di ñaanal ñoom yépp, Yàlla may leen jàmm ak salaam ak fu ñu munti nekk. Mais mama Ñi bañ a jël situation bii nga xamante ni que ni erreur la ak ñoomi seen mu mun a xëj sa diggante ak moom, te xëj na ci nag Kali. Damay bañ ngeen génnee ko ci contexte bi, dugal ko ci beneen contexte, parce que Mame Ndiaye Savon mi ngi ci beneen yoon tamit boo xamante ne que mi ngi amélioré ndànk-ndànk, comprendre na, mi ngi jël ci li erreur yi mu def ci dans le passé pour mun a defaru avenir am. Loolu tamit na ngeen ci bàyyi xel, te mu nekk ci yoon boo xamante ne que ne yoonu wér la nekk.